Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Bu dee ñëwul nag ma fay ko. Dafa am lu ma leen bëggoon a compal. Bu dee réseau bi leerul ma fay ko ba wàcc. Leer na wala leerul? Man dafa rouge ci man. Ñëw leen ñu développé leen rek lu ndaw, dama ciy cof, su ma wàccee ñu eggale ko. Temps yi dafa mel ni coowal jaaykatu diw yi yëngatuwaat na. Bonjour Rima, nuyu naa la. Xam nga lu may wax? Xam nga lu may wax? Jaaykatu diw yi amuñu problème, mais leer leer. Nuyu ci ko waa ji, maa ngi lay nuyu. Leer na wala lay nuyu réseau bi la, lay nuyu réseau bi la. Fi ma nekk ba maa ngi bëggoon si fi doy waar, doy waar. Ba we get dama ne xam ngeen lan la, xam ngeen lan la. Eva bàyyi di nañ wax dëgg. Xoolal jaaytu muñu problème. Ñi bëgg maam ñu waa ñu ngi jënd ni dangay am kóllëre. Maaru bàyyi ma waa ay concevoir nga defal pip nit même pas un an, wax ne ay diwam baax na, matagul un an ci kii bi, nekkatoo leen, contrat bi jeex na. Lu goro golo xam boote doomam fukki sël nga nekk ci leneen. Gaaruwaalante yi lan la? Matul sax 6 mois. Non mais matul 6 mois nag, kaa leen nag ñu waxante dëgg. Yow toogoo fii gërëm ko, toogoo fii ne moo yëkkati ay kii jox la ci sa xew, mais ni da ngay reconnaissant. Lu mën a am jëlal lu baax lam la defaloon nga jël ko nga teg, nga professionnel. Kenn terew laa bañ a ànd ak ku la neex, yaa moom sa bopp. Sa xol bu la nee Maam Njaay nga bëgg, sa xol fu mu la jubal fa ngay dem, mais ak professionnalisme nag. Mën nga ànd ak Maam Njaay mu nekk sa xarit, jooju guloo soxla la nga sotinal ko mu fay la, Eva soxla la nga sotonil ko mu fay la. Melal ni ñoom Fatou Njaay nekk am sa professionnel. Fatou ku ko soxla day dem. Ay canal ak mu ngi nii, yooyu yëpp jomb la. Mën nga dem canal, mën nga dem sax Orange, mais fulla ak personnalité ak professionnalisme mooy yóbbu nit foofu. Waaye war a def pib gaaruwaale a rouge bokkul, wayu gaaruwaale yi mel ni tulleeg màlle mu tàng, kenn mënta été ci jàmm. Gaaruwaalante yi mel ni tulle ak màlle lépp ci pib. Am na pib yoo xam ne nag naturelu nag, nañ waxante dëgg. Waa pib lan moo ci indi ay gaaruwaale ak ay statut visé ak ay sànni track? Dëgg du romb nopp. Man sama yoon nekkul ci ñoom ñëpp. Maam Ndiaye sama raq la, su ma ko waree wax dëgg damay jël sama téléphone wax ko dëgg. Su ma ko gisee nii muy def dara, man maam sekkatuma ak moom ay toog di live naan ko defal lii ak lii. Am naa numéro téléphone am, su ma ko bëggee yedd damay jël sama téléphone ne ko allo. Ndax bi man heure bu ma nekkee ci problème, Maam Ndiaye damay woo mag ji nana nii nana naa. Ah, merci beaucoup sama yaay ajaratu Ndeela Faal. Mais ngir yàlla bu leen ko fi indilati benn détail. Fii kenn concurrence antew fii kii que ce soit. Loolu ca début ba la woon. Fii ku nekk xam nga ki la ku nekk am nga say fidèle client, parce que liy raam ci ñag bi la jëm.
Te fii lay commencé ci suuf, après day yéeg ci kaw. Man xam naa li ma leen wax. Lii ma gis ni buñ ko gaawul dakkal, fi muy mujjee du baax. Te xam ngeen ne réew mi léegi dafa sévère. Léegi ay demal fii koo plainte, boo demee procureur du la bàyyi nga ñibbi. Te xanaa nag ngeen concentré wu ci seen liggéey wala dara, bu leen nangu kenn koo xam da ngeen koo jël pour mu defal leen mu leen di indil ay détails, parce que souvent détails yi du jóge ci ñoom. Nit mën nga koo defal pub. Man mii ku ma fay dama lay defal pub, man sama yónnee ko ci. Ku ñëw fay ma, ma defal la pub. Barki démb waa xbet bi ñëwee, tubaarikàlla di xbet rek laay topp tamit. Ma di ko wax demalante police bi mel ni tulleeg màlle, jëlante avocat bi, ñu naan téye nañ kii ak ji, après jël nañ kaa kay tëdd tëdd téye nañ ko 3 mois ak 2 mois. Kon arrêté leen lii balaa moo mujj ci ay affaire police. Da ngeen bàyyi dem di tegalante ay vocal. Jaxase baaxul, fen baaxul, mais fekk ay nit ñuy ànd ngay dem ku ne nga tegalante vocal. Dëkk bi daal wax dëgg Yàlla yonent bi, yéen ñiy ànd am leen seen fulla te ngeen yàgg ànd. Waaye kër goo yëndu yóbbu leen police di jël ay vocalu jàmbur, ku ne nga dékkal leen ko. Te am na yoo xam ne boo ci génnee dangay toog nga maandu de balaa gën a ñaaw de. Bu dee koo liggéeyal bàyyi fa say vocal, àdduna dafa gudd tànk de. Nit ki da ngay professionnel ci ki lay liggéeyal, doo sekk ak moom sax ay yenn wax bañ lay tëyal ay preuve. Loolu daal la am ci lu may wax. Junj nag doy na boroom xel. Développé wu ma, loolu laa amoon ci lu may développé. Toile bi neex na, ñëpp a ngi mbeeraay, ñu ngi conseillante, ku nekk yaa ngi fàttaliku. Kon loolu bu ko kenn yàq ngir Yàlla ak yonent bi. Waa kay, waaw, sama yaay jaa ngi noonu, ajaratu Ndeela Faal mu baax mi. Faal teñ ca Yaasin, Yaasin jenn la man saas ma coro fay saas baag danay amari ngoone sabel. Sama yaay ji bëgg ma, sincère ci man. Yaay, loo bëgg a dégg luy loolu? Barki démb nga ma yónnee fii màdd bu bari si dem Mali, mburaake, parfum de classe. Noonu la, xaaral ma noppi ndax bëggul yi may defal yëpp, bëggul ma di ko wax. Yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér. Tubaari kàlla di ma conseiller, bëgg ma. Gudd fan rek laa lay ñaanal Faal, surtout yelli manel bi. Yàlla boo gis loo ragal. Dama ne arrêté leen li ngeen bëgg du fi am de. Te man am naa nag ci lu ma toog moo ci wax ji sàppee may génn bali de. Kon bu fi kenn jaxase kenn, benn jaaykatu diw histoire fii kenn xuloowu fi. Fii kiy indi mooy yóbbu, kiy dem moom mooy yóbbu. Ubbi leen seen xel yi, ki leen di indi moo leen di yóbbul. Maam, bul nangu kenn jaxase la ak kenn. Xanaa war nga génn ci level boobu léegi. Xale yi ñëw ci yow sekk ak ñoom liggéey. Comme sa ginnaaw gi yépp ay tërgël la, koo boot mu màtt la, da ngay méfier wu. Bu la benn xale indil benn coow. Xale yi jikkoy caga la ñor, seen jikko justut. Tey da nga leen di gis fii, suba ñu wan la ginnaaw, nga gisaat leen fee ak fële. Kon concentré wul ci sa liggéey, sa jàmm ji nga nekk ak sa nawle yi, bu la ko dara yàqal. Bu fi làng ak qui que ce soit. Conseil boobu laa am ci lu ma lay jox, te li ma la bëgg a conseiller dinaa la woo téléphone conseiller la ko. Bébé kii tamit ngeen bàyyi ko, Eva Séduction, taalibe sëñ Babacar Sy bi. Wax dëgg Yàlla ku discret la, man gisuma ko ci dara. Mu ngi toog ruqam di liggéey. Bàyyi leen ko mu liggéey liggéeyam. Ñi ko bëgg di jënd ay diwam ñu ngi ñëw ci moom di jënd ay diwam. Dafa noppi nag, du wax de, waaye mën naa taal réew mi de. Eva Séduction yor na bal yu mën a taal réew mi de. Kon nag na ku nekk rek la rek toog sa coin balaa gën a ñaaw. Waaw, noppi na nag, mu ngi wax, mu ngi leeb leebal, mais yor na bal yu mën a taal réew mi nii normal. Kon gaarali na arrêté moom ay xaalisam, ku ko neex mën na koo jël mu sotingal ko. Loolu yoon kenn nekku ci. Du kenn ku war a toog naan warta jël kii ak kii ak kii. Bu ko neexee jël ku ko neex mu sotingal ko. Nañ waxante dëgg. Mais moom daa yaru, tooñul kenn. Soo ko nooy stress a ngi noonu. Sama doom ji ajaratu roqee si doo ngay sa yaay ba xare ba naase, du ko cof du ko laal. Imaam bu gag yaraax mu gàgganti la. Luy loolu problème bi.
Droit bu jëlee tubaarikàlla, surtout Alaaji Seex Yirim Numbaan Sekk bi, jàngkat bi ak jabaram, ñu defal ko pub, problème bi lan la? Wala mal yow mim jëloon fay la nga defal ko pub, waxal ci ay diwam yu baax. Yow tey rusoo koo woon tuun gu ñuul ku dem ci maam nga defal ko pub. Kon léegi kaa bi lan la fii kay? Bu kenn diriger kenn, na ku nekk nekk ci li la saf. Ah, mu jël Mouhamadou Alla Diop mu defal ko pub ak jabaram. Waa loolu tax na ngeen bëgg koo rey. Est-ce que loolu laa la wax lan la? Loolu noonu dara nekku ci. Bu ko neexee jël ku ko neex, loolu lekk moo loolu. Mais léegi loolu noonu lan la? Bu dee looloo tax ngeen bëgg a di ngeen bëgg a kii, man dëgg rek laay àtte, wax rek te Yàlla tax. Am na droit jël ku ko neex mu defal ko pub. Ah, xaw ma jabaram la, xaw ma ak ku mënti jëlit, waaye defe naa ni tubaarikàlla xale bu góor boobu mu jël yëf yi, tubaarikàlla li ko gën a cukuru cukuru, loolu tamit ci la. Li gën a tax fi mu toll ni yëf yi tubaarikàlla li mel ni mbabar gu tas, loolu ci la. Man naan di talaa li may wax xam naa ko, samay wax dama koy cof, du ma dërale nag, du ma dërale, mais damay cof. Kaa bi lan la? Wala maal? Ah non non, man damaa wax dëgg rek te Yàlla tax. Man coow li laa bëggul, Maam Njaay laa bëggul, bu ko kenn indil coow, bàyyi leen ko mu liggéey. Histoire te qui que ce soit, coow li xam nga fu muy mujjee? Ci bopp Maam Njaay. Ah kay, fii ku am sa règlement de compte lijjantil ko sa bopp. Waaw, mais coow yoo xam ne dañ koy cof te fi muy mujjee yéen ñëpp xam ngeen ko. Wala boog mbarakata. Ah, mu ngi noonu, loolu laa amoon ci lu may wax. Comme kaala rek bu tegu ci taabal ji nii, ma ñëwoon rek joxe ci sama ndawtal, wax ci sama xalaat. Ah, wax ci sama xalaat. Ah, damaa wax dëgg, ku am sa xol leen mu ngi noonu. Ñoom ñëpp jotew ma ci kenn leen samay, ñoom ñëpp ci jàmm laa sekk ak ñoom, mais dëgg nag du romb nopp. Non, man seetaanu ma sax live fu Adamo, barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi, yëguma ni sax ne Adamo live na. Man maa gis rek di seetaan démb ba tey am yu may gis. Mais nag Eva Séduction, ku ko xool xam nga ne kii moom tooñul kenn. Wax dëgg Yàlla, man li ma koy gis muy live sax bariwul, duma ko gis sax muy dugal lu baax. Mais tooñ gi ngeen koy tooñ naan dafa ñaaw ak dafa lii ak dafa laa, mais lan la? Mais bu ñaawee tam am na dignité, mu ngi liggéey liggéeyam, cagatuwul, sàccul, lebut, ñaanul, deful dara. Mais lan la? Nit bindul boppam. Nit ku doon bind sa bopp doo juum. Bàyyi leen tooñ, ñun ñëpp ay jigéen lañ. Sa moroomu jigéen waroo koo tim naan ko dangaa ñaaw. Fii ku nekk am nga sikk boo xamante ne buñ la ko waxoon nga dee. Bindul boppam, bàyyi leen jàmbur. Mais jàpp nit naan ko ay dangaa ñaaw, ay dangaa lii, non, mais loolu baaxul, loolu baaxul. Fii ku nekk am nga sikk boo xamante ne yaa ngi koy nëbb. Waa te mu ngi nekk ci li mu war a nekk, ci réew mi la dëkk, fa la juddoo, fa la yoroo, fa la tekkee, mu ngi jaay ay diwam, mu ngi liggéey, mu ngi nekk ci liggéeyam, mënul coowul, histoireul. Bu ñaawee bindul boppam. Bàyyi leen une deux trois ngeen naan dafa ñaaw, dafa lii ak dafa laa, loolu rafetul. Ay jigéen lañ, bu kenn yàq business su qui que ce soit, parce que nit tey mënoo koo pibal ne baax na, suba nga bëgg a ñëw nga yàq ay yëfam. Nit ci li muy jariñu, di ci tedd, di ci jox ay nit, di ci fay ay employé, di ci jox dépense, di ci dimbali ay doomu aadama, loolu kenn du ko yàq. Nit mën nga xuloog moom, mais business su jàmbur kenn du ko yàq. Non non, bëgguma injustice, baaxul luy loolu. Non, rafetul. Mu ngi noonu. Kon maa ngi ñëw coupé. Lii laa amoon ci lu ma doon. Demba Thiam LR mi, Alaaji Moodu Mboolu, maa ngi lay nuyu. Sama yoon nekku ci nag, ci réew mi laa dëkk.
Ce qui devient sur la toile, dañ ciy wax ba mu neex. Waxuma vie privée kenn, ci toile bi la xewe. Kon nag am naa droit jël sama libaru mburu sànni ci, wax ci lu ma saf. Waa, mu ngi noonu. Kon maa ngi leen di souhaiter am leen jàmm ak jàmm, parce que daa am fu may dem nii. Mu ngi noonu, di leen souhaiter caaw caaw ci kanam ci laay fu langaamu yi. Tubaarikàlla, décortiquer bi nga xam ne mu ngi rëkk dëkk bi. Pare leen, xaar leen ci décortiquer bi ak ajaratu rimus riir yi. Décortiquer bi amaana yeneen bal yoo xam ne tey dina war a génnaat. Waa, da ngeen may xaar rek ci décortiquer bi, mais pour sama laay fu bopp nii damay fay. Am leen jàmm, merci beaucoup. Ba tey ma di leen wax rek ne leen xbet bi mën mokkal, maîtriser, miin.